Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen balaax, di leen balaax, di leen balaax, di fas yéene àndaat ak yéen rek ci jataay yi nga xam ne muassasatul Wafa'i bi huquqil iman moo ciy ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. Tey jii di fukkeelu fan bi ak juróom-ñeent, ñu fas yéene ànd ak suñu mbokk Serigne Abdou Mbacké Ndaw, bàyyi ko ba Mbacké, mu ñëw ngir fas yéene ànd ak ñun ci jataay bi ci tomb bu am solo, muy al muridiya quwwatun iqtisadiya, mooy mouridisme une force économique, mooy yoonu murid yoonu koom-koom la, muy loo xamante ne lu mat a bàyyi xel la, xëy na lu nit ñi bàyyiwul xel la, te muy lu am solo ci yokkuteg réew mi. Kon nag loolu xam naa ne incha Allah tomb la boo xamante ne buñ ci bàyyee xel, incha Allah buñ ci jógee dinañ ci am njëriñ yu bari bari. Xam naa ne bala ñuy jox Sëriñ Abdou Mbacké Ndaw kàddu gi rek, dañuy tënk as lëf ci ay yëngutoom. Mënoon nañu wax rek ni moom doomu daara la, xaw jaarale doomu soxna yi rek foofu lañ ko jaarale, muy jàngal ko ak yar ko ak jàngal ko àdduna tamit teg ci. Mu tàmbalee njàngum tubaabam fii ci Mbàkke, defe foofa cycle primaire am ak enseignement moyen, mu ngi ko defe foofu ci Mbàkke. Ginnaaw bi la bàyyi ko foofu dem ca lycée Cheikh Ahmad Bamba bee nekk Diourbel, continuer foofu am njàngam ba Yàlla baaxee ko mu amee foofu baccalauréat. Bi mu amee bac tamit ci la jógee Diourbel dem Ndakaaru, dugg ci benn école bu ñuy wax IAM, muy Institut africain de management. Foofa la dugg continuer am njàngam. Mu def fa ay spécialité yu wuute, am fa tamit ay diplôme yu wuute. Mën nañ cee tënk rek ne am na fa ñetti diplôme yoo xamante ni yu wuute la. Bu bokk ci diplôme yooyu noonu, bachelor professionnel en stratégie de marketing et de communication. Loolu benn la ci diplôme yoo xamante ne am na ko foofu ci IAM. Ba tey tamit am fa beneen diplôme bu ñuy wax MBA, muy Master of Business Administration. Ba tey tamit am fa beneen diplôme bu ñuy wax option stratégie de gestion des organisations. Kon mën nañoo wax ne moom foofu nga xamante ne daara jooju nga xamante ne fa la génne, génnewu fa rek ak benn spécialité, waaye dafa génne ak ay spécialité yu wuute. Loolu nag lam ko jural mooy mu nekk benn leader africain boo xamante ne tukki na jëm ci ay réew yu baree bari, lu mat 34 réew ci diggante Afrique ak Europe, moom tukki na fa. Te li nekkoon objectif am rek mooy fexe ba réewi Afrique yi nekk benn ci wàllu dimbalante ak jàppalante ak jëm ca kanam. Te loolu xam na ne munta sotti te wàllu sécurité amut, wàllu wér-gu-yaram amut, njàng ak njàngale amut, autosuffisance alimentaire tamit amut. Loolu nag poussé ko ci mu sos benn ONG, ONG bu ñuy wax MC, muy Mouvement pour la solidarité internationale. Nga xam ne ONG boobu noonu mi ngi yëngatu ci Lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram ak lu jëm ci wàllu jàngale ak lu jëm ci wàllu dimbali suñ mbokk yi nga xamante ne mooy mbokk immigré yi ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Ñu di leen taxawu ci ay anam yu wuute, ci ay anam yoo xamante ne ku ci am ci jafeñ-jafeñ ci wàllu këyit ak geneen wàll goo xamante ne gu jëm ca wala muy liggéey la, ñoom ñuy taxawu immigré lañ ci wàllu googu noonu. Waaye nag di taxawee tamit ci lépp loo xamante ne lu jëm ci wàllu santé la ak wàllu éducation fii ci biir réew mi. Ndax ONG bi ma wax ne moom moo ko créé, mën nañoo wax ne lu mat 200 oto yoo xamante ne ay ambulance la ak ay corbillard ak ay bus yoo xamante ne day transporter élèves yi, moom andi na ko fii ci biir réew mi ngir waa réew mi mën koo jëriñoo. Waaye nag yemul ci loolu, ndax ginnaaw dañu yëngatu ci wàllu santé tamit, lu mat 164 wala lu ko ëpp, moom ci ay pexeem ak ndimbalam fexe na ba ñooñee ñu amoon ay feebar yoo xamante ne xaj na faj ko ci réew mi dana leen jafe, fexe na ba ñooñu jóge fii ci biir réew mi dem bitim réew ngir faju ji foofa noonu. Loolu nag di ay jéego yoo xamante ne jéego yu am solo la. Waaye loolu nag jural ko liggéey bi nga xamante ne ci lay liggéey, muy liggéey bu am solo bii nii, muy lu jëm ci wàllu jàppalante. Loolu am solo goo am solo tax am na benn américain boo xamante ne bi muy bind teesu doctorat moom dafa gis ne kat sëñ Abdou Mbacké Ndaw mii liggéey bi muy liggéey ci jàppalante ci wàllu wér-gi-yaram ak fexe ba nit ñi nga xamante ne am nañ ay feebar yoo xamante ne xaj na faju ko fii dana leen jafe, mu fexe ba ñooñu amuk jàppandi ci dem bitim réew faju ju foofa, di lëkkale tamit bërëb bi fajukaay yi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew ak fii ci Sénégal. Am solo bu liggéey boobu am solo tax kooku noonu tànnoon moom def teesu doctorat ci liggéey bii nga xamante ne moo koy amal. Waaye nag loolu tamit am lu mu ko jural, ndax ba mu ca jógee moom defatuñ ko rek, maanaam organisation bi nga xamante ne ci àdduna bépp ñoom ñoo ko séq, dañ cay jàngat lu mel ni li nga xamante ne ci la yëngatu. Bañ ca jógee, bañ gisee jéego yooyu noonu ak tees bi nga xamante ne kooku bind na ko, ci leen ko yëkkati nag ne léegi moom nekkatul président ONG, waaye nag léegi dañ koy def mu nekk koo xamante ne dafay nekk entrepreneur social. Kon dañ ko yëkkati ci rang boobu, jëlee ko ci président ONG, waaye yóbbu ko ci nag ci rang boo xam ne moo gën a kawe, muy entrepreneur social. Waaye nag mën nañoo wax ne moom fàttewul tamit réew mi nga xamante ne fi la cosaanoo, ndax lii ma tudd léegi rek doy na ci, waaye yemul ci loolu, ndax waxtu wi ñuy wax ak yéen moom député la ci Assemblée nationale. Waaye nag lu jiitu loolu tamit am na ay yeneen poste yoo xamante ne moom occupé woon na ko fi, ndax dëkk bii nga xamante ne fi la cosaanoo muy Mbàkke, moom tamit bàyyi na xel lool ci lépp loo xamante ne lu yokk dëkk boobu la, ba tax na nekkoon na fi maire Mbàkke, maire boo xamante ne mooy commune Mbàkke, mooy ki nga xamante ne moom moo ko jiite woon. Waaye tamit nekkoon na fi koo xamante ne daana xelal premier ministre ci lépp loo xamante ne moo jëm ci wàllu gouvernance. Waaye nag yemu ci loolu, ndax tariixa bi mu bokk mu yoonu murit, rawatina dëkk bi nga xamante ne murit yépp ñoo ko bokk muy Touba, lépp loo xamante ne lu yokk dëkk booba la, ma nga cay def kemtalaay kàttanam. Ba tax na mu nekkoon ci wetu xalifa yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon, tàmbale ko ci Sëriñ Saliou Mbacké ak Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara ak Sëriñ Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk. Kenn ku nekk nekk na ci sa wet di liggéey ci lépp loo xamante ne luy jëmee kanam la dëkk bi nga xamante ne muy Touba, rawatina ci wàllu commune bi, ci wàllu maire bi. Waaye nag hôpital bi nga xamante ne tamit mu nekk Matlaboul Fawzeyni nekk Touba, moom tamit nekk na fa PCA, muy président conseil d'administration. Mu nekk tamit nit koo xamante ne wër gim réew wër ay réew yu bari tax na moom ay làkk yu baree bari lay wax. Waaye nag mu spécialiste wu ci wàllu partenariat public ak privé, maanaam lépp loo xamante ne Ab jëflante la ci diggante ay nit, wala moo xam public wala privé la. Loolu moom ku ci xarañ la, ku ci am ak may la tamit. Loolu nag moo tax moom ab consultant la ci wàllu développement organisation. Mën nañu wax tamit ni moom gëstukat la ci wàllu immigration. Gëstukat la ci wàllu immigration, ci ñi nga xamante ne ñooy jóge fii nii di def immigration ci yeneen réew. Moom def na ay gëstu yu baree bari ci lan la ñuy fekki foofa ak lañ fa mën a jëlee ak nekkin wi nga xamante ne xañ na bu ñu ko nekkee dana gën ci ñoom, gën ci réew mi. Kon moom mën nañu wax tamit ne ku spécialiste bu la ci coopération yoo xamante ne day nekk ci diggante, maanaam lëkkale diggante ñaari way liggéey wala ñaari société wala ñaari région, ñaari gox, ci loo xamante ne lu leen di yokku la. Kooku tamit moom spécialiste la ci wàllu googu noonu, liggéey na ci tamit liggéey yoo xam ne liggéey am solo. Waaye nag fàttewut lii nga xamante ne moom bi mu ñëwee ci àdduna ci la fekkoon maam yeeg bàyyi, muy wàllu mbay. Ndax ku tudd waaye maamam ji nga xamante ne moom meññ waajuram muy sëñ Abdoulahi borom dër bi, ku ko tudd rek, bu ñu waxee borom dër bi rek mu doy sëkk. Ko ñu xam ne kon ku doon yëngutu ci wàllu mbay la. Moom tamit nag wàllu googu fàttewu ko, ba tax na fee nga xamante ne mooy Daaru Rahmaan di cosaanam, foofu tamit ma ngi fay yëngutu ci wàllu googu noonu. Kon su may tënk rek ci lu gàtt rek, kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñu dalal fii jotaay bi tey. Mu fas yéene ànd ak ñun nag ci tomb bu am solo bii ma wax, muy al muridiya quwwatun iqtisadiya, muy yoonu murit yoonu yokkute la wala yoonu koom-koom la. Loolu nag yaakaar naa ni incha allah ku déglu présentation bi rek xam ne moom am na ci xam-xam, war na cee mën a wax, te lam ciy wax tamit jàpp nañ ne buñ ko dégloo dis na ko jëriñoo. Kon li ñuy def nag mooy dañ koy jox kàddu gi, yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñi ngi nuyu mbokk yi fi daje yépp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Tuuba Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te may ko wér ak mbooleem mbokkam yi mbokkal diine islaam. Ñi ngi nuyu bu baax kilifa dëkk bi di Sëriñ Basiiru Mbakke Anta Ñaŋ, mi nga xamante ni moo nekk ci bopp njabootu Maam Cerno Ibra Faati borom Daaru Muxti. Buñ ko nuyoo rek nuyu nañ mbooleem njabootu Sëriñ Tuuba ak seexi Sëriñ Tuuba yi. Wante di jàllale nuyoo bi tamit ci Sëriñ Basiiru Mbàkke Abdul Xuddoos, mu àggale ko ci bokk yépp. Di nuyu sunu nijaay, sunu xarit Sëriñ Cheikh Mbàkke Astu Fay, di nuyu bokk yi fi daje yépp, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla waxtaan wi ñu bëgg a tàmbali mu doon njariñ ci mboolem ñi fi daje ak ñi koy déglu ci àddina bi yépp. Di nuyu waa kuréel gi, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen xamal ne lii ngeen def lu am solo la, ndax yéen a ngi fiy dajale ay nit ñu fiy daje di waxtaan ci ay thèmes yu bari yu wuute, àddina bépp it di ko topp, di ko seetaan, di ci jàngi, di ci jëlee xam-xam yu am solo. Kon yan leen Yàlla fay, gën leen a taxawal, def leen ay magi lislaam, ba mbooleem loo xamante ni sunu maam ju tedd jooju, Maam Cerno Ibra Faati, yéene woon na ko, ngeen àggale ko ba def lu kawe njortu taalibe yépp. Ñi ngi fas yéene waxtaan ci tomb bi nga xamante ni mooy mouridisme ak développement. Développement nag Nit ñi dañ ciy wax wax yu baree bare bare bare, wante it développement doon lu yaatu, daanaka géej la, am xeeti développement yu bari. Wante laata ñuy dugg ci thème bi, bëggoon nañoo teewlu rek di gën a ñaan suñu borom ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mu fayal ñu maam Thierno Ibra Faty. Foofu it ba ci njëkk mooy bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, loolu ñu jàpp ne ab nattu la, fekk mooy doon mbégum murid ëllëg. Booba Sëriñ Tuubaa moom la wóolu, dénk ko njaboot gi. Ba ca topp, ki ma boole ci Sëriñ Tuubaa muy Cheikh Abdullahi Mbacke borom Daaru Rahman, bi suñ borom dogalee waajur mu jigéen sëriñ bu mag bi delloo ko Mauritanie, mu nekk feek waajuram, amu fi mbokk. Ci jamono yu xat Sëriñ Tuubaa da ko jël jox ko maam Cerno, am lu mu ko ca sant. Maam Cerno teel ko boppam, jàngal ko la ko ci sëriñ bi sant ci moom, la mu bëgg ci moom lépp mu def ko ba mat, mu dellu si waatal ko baayam. Kon loolu ñun feek ñu ngi dund rek, ñun waa Daaru Rahman duñ noppi di ñaanal maam Cerno Ibra Faty di ko sant, te loolu ñuy dund tamit. Thème bi ñu bëgg a waxtaane muy mouridisme ak développement. Développement nag dafay géej gu yaatu goo xamante ni réew yu bari wala communauté yu bari, maanaam xeet yu bari, ku ci nekk ak na nga ko gisee. Am na lu mel ne américains yi, ñoom développement économique lañ gën a farataal. Développement économique nag mooy nañ fexe ba mbiri di dox, wante lay dox lépp ci alal la commencé, ci la tàmbale, ci la yam. Nga xamante ni yërmande amu fa. La fa am rek mooy liggéey, dajale xaalis. Lu waay mën a def ba gën a mën a am alal rek def ko, état bi it di seetaan, muy libéralisme, ngir nit ñi di gën a mën a am alal, di liggéey, di fay ay taxes, état bi di am xaalis, lam ca mën a teggi as lëf dimbale ko askan wi, mu dimbale leen ko. Moo tax réew yu bari jublu woon ci développement économique, dem nañu ba dañoo àgg ci bërëb yoo xamante mënatuñoo dem. Loolu moo jur yenn positionnement yi, mooy waral xëccoo bi, moo waral xeex bi, moo waral tawat yi, moo waral lépp. Am na it yeneen réew yoo xam ne dañoo jublu ci li ñuy wax développement social, lu mel ni pays asiatique yi wala Russie, man ma ne Chine wala Russie, ñoom ci foofa lañ njëkke woon. Nga xamante ni dañ seen développement yépp danañ fexe ba ñépp di liggéey, kenn du ñàkk nag, wante kenn du am lu na gàññ, muy le système communiste. Am na xeetu développement yoo xam ne développement communautaire la, dañuy fexe liggéey di dajale pour mbooloo mi, ndaje mi, kenn ku ci nekk lay sa aajo mën a faju. Ñu koy tënk di ko tënk ndax gudd na, wante bi ñu fi dajale day lu précis ndax temps bi dafa xat, mooy yoonu murit ak développement force économique. Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, gis-gisam ba njëkk gis-gisam bi njëkk ngaan boroom xam-xam yi yëngu ci wàllu économie ak ci wàllu développement ci yenn université yi mag yi, ñu ci bari ñu ngi ko commencé xeeñtu di ko topp si, ngir gis nañu ne Cheikh Ahmadou Bamba moomu dafa nekkoon nitu jàmm, ndax dañ ne jéego bi njëkk ngir nga mën a ñemeloo nit sa bopp Ba mën a jëflante yow ba mbir feeñ ca, muy alal wala koom-koom wala lu mën a doon, mooy jàmm. Nit ki dalaa war a ñeme, xam ne nitu jàmm nga wala réewum jàmm nga, mu door a mën a jëflante yow. Wante Cheikh Ahmadou Bamba it doonoon nit koo xamante ni ku résistant la woon, koo xamante ni ngëm-ngëmam bi mu amoon nit mënu ko ci génne lu tana tal fatal ay. Te loolu dafa bokk liy tax ñi war a jëflante ak yow am ci yow confiance, ba bu ñu jëflante ak yow xam ne li ñu jëflante yow dana àgg ci fi ñu jëm. Wante it mu doonoon nit koo xamante ni jëmm joo xamante ni ku humain la woon, ku gëmoon doomu aadama te gëm ne développement dafa war a commencer ci nit yem ci nit. Looloo tax nag kon fi ñu bëgg a jël muy apport bi ñu bëgg a indi ci wàllu développement, approche bi, maanaam bunt bi ñu bëgg a jaar mooy développement humain. Ndax xool nañ xeetu développement yépp ci bi àddina sosoo léegi ba 1992, gis nañ ne xeet yi ñu indi woon yépp ci wàllu développement dafa échec. Ba am na ku ñuy wax professeur Amartya Sen di indien, moo professeur bi al Mahbubul Haq di jullit dëkk Pakistan, ñoom ñaar ñoo mujj daje waxtaan, gis ne développement kat ba ca gën mooy bi nga xamante ni mooy le développement humain. Développement humain nag ba ci njëkk mooy nañ valoriser nit ki, nañ ko jàngal, nañ ko yar, nañ ko faj, wante nañ fexe ba environnement bi muy nekk, gox bi muy nekk, mu am sécurité, di lekk-lekk gu baax. Te bala ngaa lekk-lekk gu baax da ngay mën a bayal sa bopp li nga xamante moom ngay lekk. Ba ci 1992 le programme des Nations Unies wax ne ah ñii kat li ñuy wax mooy solution bi nga xam ne moom lañu fas yéenee teg, àddina bépp tënku ci, ba bu ñuy nattati réew mu développé duñ ko nattati ci alal ju bari ju mu am, wante dañ koy natt ci ni nga xamante ni noonu lay faje aw askanam, noonu la leen di jàngale, noonu la leen di toppatoo. Loolu nag lan la wundu mooy Cheikh Ahmadou Bamba da leen caa jiitu, ndax ñoom 1992 la àddina bépp d'accord ne boobu mooy bi baax, alors que développement boobu baax Sëñ Tuubaa mi ngi ko tàmbalee ci bi nga xamante ni taxawal na yoonu murit, wax ne képp koo xamante ni jàng mokkal rek moo la fi indi woon, man de dama am jeneen itte yu gën a kawe ka jàng ak jàngale. Du kon bàyyiwul jàngale, wante am na jeneen itte ju ca yokk. Itte ju kawe jooju nag mooy yar nit ñi ci tarbiye leen ci ginnaaw bi ñu leen jàngalee. Tarbiye googu it la muy jur mooy nit ki war na am xam-xam, ndax jàng na diineem, jàng na alquranul karim, jàng na xam-xamu diineem, wante jàng na xam-xam boo xamante dana ci mën a yéwénal mbir àddinaam, wante it mu yar ko ba fu mu dem man faa nekk, wante it mu yar ko ba mu am itte ju kawe ba lépp loo xamante nit doomu aadama war na ko am ci àddina, mu xam ne loolu jomb ko te da ko war a am ba romb foofu. Looloo taxoon borom pàkk bii ñuy wax maam Thierno Ibra Faty, ku ñu waroon a jàngale la ci yenn université yu mag yi, ndax guddi yi ñuy toll ñuy wax autosuffisance alimentaire. Autosuffisance alimentaire nguur gi def ci ay milliards yu bari ca Senghor ba léegi am ci jafe-jafe. Te umpale wu leen en 1935 bi nga xamante ni gouvernement français, le gouverneur du Sénégal bind na le ministre des colonies, xamal ko ne ko ren danañ am jafe-jafe jiw, ndax nit ñi sénégalais yi seen jiw yi dañ koo jaayaale, wante maarabu bu ñuy wax Thierno Ibra Faty rek moo am possibilité war a mën a joxe jiw woo xamante ni dañ ko mën a séddale Sénégal. Bi ñu ñëwee kilifa cercle du jur de Louga, bi mu ñëwee ba ci maam Thierno waxtaan ceeg moom ba ñu wax li ñu soxla muy 60 tonnes gerte. Maam Thierno jox leen 60 tonnes gerte. Bi ñu demee ba nawet bi sori, ñu ñëw dellusiwaat ngir waxtaan seeg moom ci naka lañ ko koy fayee. Mu xamal leen ne leen kuy jeexal ak kuy ñàkk du leb leen teg moom, da ko defoon ngir Yàlla. Nga xool ne année boobu bu doon toon ak maam Thierno Ibra Faty Jiwu du am ci Sénégal. Te maam Thierno moomu kenn la woon ci Serigne Touba, te ni Serigne Touba defaree maam Borom Saam, noonu la defee maam Cheikh Anta, noonu la defee sëñ Mandumbe, noonu la defee keneen ak keneen ak keneen, maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba kenn ku ci nekk yore force boo xamante ni lépp lu sëriñ bi mas a soxla da nga ko mën a dajale indi ko. Foofu it waxtaan wi lii tax mu am solo mooy nañ ko waxtaanu lu ñuy wax approche pédagogique, ndax àddina dafa am fu mu toll te universitaires yi soxla nañu xam-xam bii bàyyi ko ci Serigne Touba. Te gis nañ ni suñu étudiants yi ak suñu yenn borom xam-xam yi jàng ci école yu mag yi, ay xam-xam yu jóge bitim réew lañ leen di jox ñu jàng ko ba mokkal ko, alors que lañ leen di jàngal lu ko gën a kawe mi ngi fii ci Sénégal. Ba tax na maam Thierno Ibra Faty dajale na 20,000 ak ñeent ak juróom-ñett indil ko Serigne Touba àddiya. Ba ca déwén sa sëriñ bi génn lu xaalis muy 20,000 ak juróom-ñett. Ci la sëñ bi wax ne nañu ko dajaleel, na murit bu ne dajale 20 dërëm ak juróom-ñett ngir ñu waajal liggéey jumaa ji. Biñ ko dajalee mu mekk 5 millions de francs ci jamono yooyu. Foofu li ci Sëriñ Touba di jàngale rek mooy wane ne murit yi teg naa leen ci yoon woo xamante ni lépp lu ngeen soxla su ngeen dajaloo, kenn ku ci nekk def la nga man lu mu tuuti tuuti, bu boobaa li ngeen bëgg da ngeen ko am. Loolu ñu ngi koy méngale ak benn borom xam-xam bu ñuy wax Emil Prahalad, di ab pakistanais boo xam àddina bépp université yi gën a mag ci àddina bi guddi yi ñu toll moom la ñuy topp ci wàllu économie, ndax moom mooy ki nga xamante ni moo sos li ñuy wax économie d'échelle. Économie d'échelle nag du dara lu dul li Sëriñ Tuubaa bind ci Nahjul Xadel Xaaj fi zarxi Seyxuna Del Xaaj, mu ne wa kullu ma xalla bil iktifaa'i xayrun min al kasira zil anais. Foofu dafay bayit boo xam ñun miin nañ ko, wante bu fekkente ni tekkil nga ko borom professeur université économie bu mag bu doon bind dana taxaw, bu taxawoon dana toog, ngir diisaayu bayit bi ni fi ko Sëriñ Tuubaa andi. Foofu professeur Prahalad dafa jàngale ne àddina bi boo xoolee 4 milliards yi doomu aadama yi, ñoom ñëpp seen koom-koom dafa néew. Yeneen 3 milliards yi ci tege, boo xoolee seen koom-koom tuuti la rawee 4 milliards yi. Wante boo xoolee 150 million rek ñoo ci am koom-koom muñ mën a wax. Kon bu fekkee da nga bëgg a dajale alal ju bari, bu ko séentu ci ñi ca kaw, xoolal ci ñi ci suuf. Te ñi ci suuf boo bëggee jot li ñu yor, xoolal lu néew lu yam nga koy defar di ko jaay ngir mën a dajale alal jooju nga xam 4 milliards yi ko yor. Formule boobu la Cheikh Ahmadou Bamba teg, néewal loolu muy 28, mu tuuti ci gis, wante mbooloo ma ñépp mën nañ ko am. Bañ ko dajalee muy 5 million. 5 million yooyu nag dafa am lu am solo ci am, muy murit yi nañu siggi, ndax Sëriñ Tuubaa yéena murit yépp, yéena nit ñu ñuul ñépp, xool loolu leen ci kaw, xam le ne der bu ñuul ci doomu aadama wala karaw gu gàtt warul tax nga néew ak dégg, wa illaa nga war a ñàkk itte yoo xamante ni fa ñuy indi solution yi àddina bi waroo caa participer. Ba tax na journal bii muy journal officiel, page 590 mooy bii. Cheikh Ahmadou Bamba dafa joroon 100,000 ci 5 millions yooyu ñu dajale woon, dimbale ko gouvernement France. Li tax mu dimbale ko gouvernement France mooy boobu dañu war a dévaluer le franc français, te boobu Serigne Touba lim gisoon mooy bu ñu dévaluer franc français bi danañ dévaluer waale biir xaalisu bi nga xamante ni mooy xaalisu ngurdu bi nekk biir Sénégal, te boobaa dana impacté, maanaam dana gaañ ñu baree baree bare bare ci askanu Sénégal ak réew yi ko wër. Boobu France soxla 2,100,000 ngir garantie franc français. Cheikh Ahmadou Bamba rek jox may leen 100,000, te booba ñu wax ne président France moom ci boppam 10,000 la joxe. Lañ ca jàngale ñoom journal bi, ñu wane ne xoolal benn nit Boo xamante ni nit ku ñuul la dëkk Afrique, France soxla 2,100,000. Benn nit googu rek taxaw woote laajte, ñu dajaleel ko 5 million, ñaari yoon li France soxla. Ba pare mu yëkkati may leen ko, te bi mu leen koy may, may leen ko ci benn condition, dañ ko may rek ngir jàppale leen. Moo tax ñu bind ci kaw journal bi "Vive Ahmadou Bamba", ñu ne kon nañ sargal ci Ahmadou Bamba, delloo ko li mu yelloon. Ci loolu ñu gis ne murit gi gën di dox ba bi ñu waree taxawal jumaa ji. Foofu it ñu war ci am jàngat bu am solo, ndax boo seetloo en 1931, le 22 janvier 1931, ci lañu xaatim décret bi nga xamante ni ci lañ war a tàmbal liggéey bi jëm ci raay bi jógee Njaareem jëm Touba. Te loolu liggéey bi ñu ngi ko teg ci ñaari anam. Anam ba ci njëkk mooy gouvernement français mën na génne 22 975 000, wante communauté mouride ñoo war a fay main d'œuvre liggéey bi, ba pare ñoo war a dundal aussi ñu fay liggéey. Kon foofu lu ñu fay jàngale mooy partenariat public privé bi nga xamante ni mooy xam-xam yu bees la, mooy nan la ñuy lënkalee ab privé koo xamante ni moom alalam ak état, nan la leen di lënkale bañ ànd liggéey liggéey boo xam ñëpp dañ ciy jariñu. Kon 1900 janvier 1931, sëñ Modou Moustapha représenté mboolem communauté mouride, maanaam tarixatu mouridiya, moo gouvernement français ànd nañ juboo ci na France jënd matériel bi gën a diis, muy raay yi ak matériel bi. Sëñ Modou Moustapha indi njaboot gi ak xaalis bi ñu leen di fayee, wante ak li ñu di dundale ngir ñu mën a indi raay bi ci fii ci Touba. Te Sénégal boo xoolee 2021 ci lañ door a voté benn loi buy wane ne partenariat public privé mënees na koo def léegi Sénégal. Kon sëñ Modou Moustapha rawee na daanaka 90 ans, wala nga ne communauté mouride te sëñ Modou Moustapha jiite ko, rawee na 90 ans état wu Sénégal, ndax léegi bañ ko def 1931 la, donc 2021 ci la nguuru Sénégal door a xam ne loolu ndekk mën naa ne. Loolu lim jur, liñ ciy wane rek mooy ci wàllu xale yi ak étudiants yi nga xamante ñi ngi jàng ci université yi mag yi, nga xamante xam-xam bi di partenariat public privé doon li nga xam ne moom lañ gën a fonk actuellement ci réew mi, ci Sénégal ak ci sous-région bi, ba koy yoonu murid di développé ak léegi mat na 90 ans. Kon rawee na 90 ans li nga xamante ni mooy nguuru Sénégal. Loolu liñ ci indi rek pour laltaay, gën a laltaay waxtaan wi, pour wane ne am na ay jumtukaay yoo xamante ni mooy taawu développement yooyu yëpp yoonu murid teel na ko am, muy économie d'échelle, nga xam bu ñu soxlaa lu xaalis bi bari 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 bari, su ndigal la jógee, kenn ku ci nekk joxe, ñu dajale ko, mu daal di mën a mat sëkk li nga xamante moom la sëñ bi soxla. Ci loolu it ñu gis ne sëñ Modou Moustapha moomu nga xamante ni ginnaaw Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu moo ko wuutu, xalaat yi mu tegoon pour raay bi mën a ñëw ñu liggéey jumaa ji, ginnaaw bi mu taxawalee partenariat public privé bi, dafa taxawal yeneen i bërëb bi liggéeykaay, lu mel ne Tindoodi, lu mel ne Taïf, lu mel ne Bayla, mu nekk ay pôle agricole. Pôle agricole yooyu nag mooy force, mooy doole yoonu murit. Ci pôle agricole yooyu, boo demee Cheikh Issa Diène ma ngi ko taxawal di ci bay gerte gu baree bare bare ak dugub. Boo ñëwee ci borom Daaru Moxti, wax nañ ne moo rawoon ci wàllu gerte ak dugub ci yoonu murit. Nga dem ci maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, mi ngi woon ci commerce boo xamante ni maîtriser woon na ko, di ci am alal ju baree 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 bare. Nga dem ci sëriñ Daaru Asan Njaay, loolu moo nekkoon force yoonu murit, nga xamante ni dañu organiser woon di développer li wax li ñuy pôle agricole. Pôle agricole yooyu nag moo taxoon fépp fu yoonu murit mos a jóg soxla, bu ñu yëngatoo rek ñu daal di mën a am li nga xam ne moom lañ bëgg. Sëriñ Fadilu Mbakke modèle boobu la développé woon, murit bu ci nekk jaajuwaat génn 28, mu jiite liggéey bi nga xam ne mooy carrière ndokk bi, ba ñu tabax jumaa ji ba inauguré ko, jébbal ko ki nga xamante ni mooy seen waajur Cheikhul Khadim. Murit yi ubbi jumaa ji. Cheikh Abdoul Ahad ci continuité boobu la nekkoon, ubbi waat Tuubaa nag, daal di lotissé dëkk bi, Woo murit yépp ne bépp murit na nga am këru Touba muy doon sa seede ëllëg sa këru aljana. Looloo tax 1996 fee ci Istanbul ñu daal di amal ndaje mu mag, àddina bépp daje fi, ñu ne kon Touba kat mooy dëkk bi nga xamante moo gën a avancé ci wàllu urbanisation, maanaam niñ ko nattee ak niñ ko lotissé ak niñ ko dëkkee, ci jàppalante, ci dimbalante ak ci solidarité. Touba ville modèle la boo xam ci àddina bi mooy ni ci moo ci raw. Moo taxoon ñu jëloon Touba def ko ville modèle ci 1996 fee ci Istanbul. Sëriñ Abdou Lahad nag bëggoon naa ñu taxaw ci tuuti ngir ñaari yëf. 1980 dafa am ay aay yum aayoon ci Touba, bokkoon na ca cigarette, bokkoon na ca tux cigarette, bokkoon na ca sàngara, bokkoon na ca carte ak yu ni mel. Te boo xoolee bu fekkoon ci réewu tubaab yi la, heure bii Sëriñ Abdou Lahad danañ ko jox loolu ne prix Nobel de la paix, ndax ba muy aaye cigarette ñu tox ko booba 20 at après la Union européenne ak àddina bépp d'accord na nit warut a tux ci mbedd, nit warut a tux ci foo xam ne ay nit dañ fay daje. Nga xam même Europe, même France, boo demee boo bëggee tux ci biir aéroport bi am na ruq bu ndaw boo xam da nga dox lu mat 2 kilomètre door faa dugg, wéet fa tux ba pare daal di génnaat. Loolu it muy ay avancées yoo xamante ni yoonu murit da ko war a jëmmal, war koo yëkkati. Nga xool Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké ak magam yu baax Sëriñ Abdou Khadir, ndax Sëriñ Abdou Khadir Mbacké dafa lëkkaloo woon ak Sëriñ Abdou Lahad ci liggéey Sëriñ Touba bi. Moo tax yàggu fi Sëriñ Saliou ubbi Xelkom. Xelkom doonoon grenier boo xamante ni mënoon na gérer autosuffisance alimentaire mboolem yoonu murit wala ak sous-région bi. Ba tey jii ñu ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Foofu it laa bëgg ñu taxaw tuuti ci wàllu koom-koom ak force économique yoonu murit. 2017 Université Bambey wax na ne 3 weeri màggal yi 285 milliards dana dugg biir Touba. 285 milliards, 285 milliards yooyu ci 3 weeri màggal yi bu dugg see day dugg rek wër génn, ñu jëfandikoo ko xamu xaarat déwén. Lan la ñuy leeral foofu mooy bu fekkee Patisen la, Touba mooy premier partenaire, mooy premier client wu Patisen. Bu dee Sénico la, Touba mooy premier client Sénico. Bu dee ci wàllu ciment, Touba mooy premier client Sococim, mooy premier client Dangote, mooy premier client Ciments du Sahel. Bu dee ci fer, Touba mooy premier client. Loolu lan lay wundu? Mooy wane ne mboolem luy richesse, mboolem luy alal, mboolem luy koom-koom, foo ko mën a wute, maanaam loo mën a bay ci Sénégal ak loo mën a produire, sa xalaat bi nga njëkk am mooy ñëw Touba. Ci cadre boobu la ñuy wax ne màggal Touba gu ci nekk gën gaa néew dañu rey 150 000 nag. 150 000 nag yooyu boo calculé, bu dee nag bu ci nekk gën gaa néew 300 000 la, boo calculé dafay nekk 45 milliards. Kon li nekk Touba ci alal ak richesse te murid yi yore ko dafa jéggi dayoo. Boo xoolee Serigne Touba radiallahu taala anhu dafa defar nit, jàngal ko, tarbiya ko, wutloo ko itte ju kawe, ba lu nit war a am ci lu baax nit kooku war a jàpp ne da ko war a am mbaa am lu ko raw. Bi mu yaatalee ba seex su ci nekk mu yabal leen ci biir Sénégal, ñu gox ay àll, dëkk fa, di fa bay, di dunde, di jàngale, di yare. Noonu la mujj yaatoo ba dugg ci biir Afrique. Bu dugg taalib yi dugg ci biir Afrique, créé fa ay daayira, di fa liggéey, di jaamu Yàlla, di dimbalante. Noonu la yaatoo ba dugg Europe, bañ taxawal kër Sëriñ Tuubaa yi ak daayira yi, nga ñu nekk force boo xamante ni biñ taxawalee lii ñu naan hôpital Matlaboul Fawzeyni, 6 milliards de francs CFA taalib yi dañ ko dajale ci temps record joxe ko. Bi ñuy tabax jumaay Masalikul Jinaan, 20 milliards taalib yi dañ ko mobiliser joxe ko. Université bi sëñ Mouhamadou Mountakha taxawal, murid yi dañoo mobiliser 37 milliards génne ko joxe ci moins de un an. Loolu nag lan lay tekki? Li muy tekki lii rek la, mooy murid yi Serigne Touba li mu warloo ak ñun defal nañu ko. Wante murid yi it gëmuñu, bëgguñu, xoolu ñu ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ci loolu it ñu gis ne Touba gi nga xamante ni mooy jubluwaayu murit yi, mooy fi nga xamante ni suñu xool, suñu bëgg-bëgg, suñu gis-gis gépp foofu la jëm. Touba googu am na ay défi yu mag yoo xamante ni mi ngi ci suñu kanam te ñun murit yi ñoo ko war a taxawal. Ndax ki nga xamante ni bi mu wootee ni dafa sol 37 milliards pour tabax université Cheikhul Khadim, murit yi ci lu matul at dajale nañ ko jox muy Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha. Kon murit yi engagement bépp bu ñu amoon gën nañ ko yokk, gën a taxaw joxe seen bopp ngir liggéey Serigne Touba bi taxaw. Ci loolu nag défi yi ñuy xaar ñun murit yi mooy Touba mi ngi jànkoonteeg ay jafe-jafe ci ndox, te doole yoonu murit xajut ci ndoxum Touba. Ndax Lac de Guiers Touba 133 kilomètres la, bu fekkee da nga ko def directement mu ñëw. Bu fekkee dafa jaar Louga 154 kilomètres la. Bu fekkee dafa jaar Linguère jaar Daara ñëw day nekk 211 kilomètres. Te projet bi lépp 210 milliards mënu ko passé ak réseau bi muy àndal. Serigne Touba Yàlla boole na ko mbooloo moo xamante ni ñépp a ko doyloo, ñépp a ko bëgg, ñépp ko gëm, te lu waay yor jox ko Serigne Touba dese loxoy kese moo la gënal. Kon murit bu mu ci mënti doon lu muy dajale rek da koy dajale téye ko di xaar ndigal ak fu mu jekkoo liggéey sëñ bi ba def ko ci. Ndax bu fekkente ni Touba ci guddi yi toll gën gaa néew soxla na 200 000 mètres cubes bu ndox par jour, te li muy am bu matee 100 000 mètres cubes ci lay am. Kon loolu Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na ne bëgg-bëggam mooy Lac de Guiers Touba. Kon murit yépp nañ jaaju te taxaw xam ne dëkku Serigne Touba bii ne borom ñaane woon ci Matlabul Fawzeyni, lépp lum ci ñaan rek suñu borom nangul na ko, ndax projet de société Touba mooy Matlabul Fawzeyni. Kon ni ko borom ñaane woon, ni mu ko ñaane woon boromam, xeeti ndox yépp yim soxla yu sell yi di mën a wal ci Touba. Kon nañu taxaw ñun ñëpp xam ne projet boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha soxla ci Touba war na taxaw. Touba it mi ngi jànkoonteeg beneen jafe-jafe ci ndox, muy ndoxum taw, ndax bu tawee kenn dootu mën a dem, kenn dootu mën a dikk, te loolu doole yi murid yi xajuñ ci inondation Touba. Ndax ku mobiliser 37 milliards ci moins de 6 mois, war nga mën a mobiliser 40 milliards ci moins de un an. Ndax Serigne Touba kat bëgg-bëggam murid yi seen alal du ko fekke, seen doole du ko fekke, seen bakkan du ko fekke. Beneen bi ci toppit, gis nañ ne napp bi mi ngi yéeg di gën a remonter ba li wër jumaa ji yépp, boo xoolee bâtiment yu bari dañu menacé woo, te loolu murid yi ñoo war a jóg liggéeyal ko Serigne Touba. Ki ñu jiite nag muy Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñu ñaan Yàlla yu wéral ko, yàggal ko fi. Ambition ci Touba ak li wër Touba rëy na, kon nañu jaaju te xam ne bu paree ci université bi ñun ñëpp war nañu jóg taxaw jublu ci ndoxum Touba. Wante it ñu jublu ci wàllu faj mi, ndax nit doomu aadama balaa productif, balaa man dara day wér, ndax doomu aadama bu wérul du man dara. Kon war nañoo jóg taxaw, ndax doole force murit xajul ci santé wu Touba. Bi ci toppit mooy njàng mi, ndax njàngum Touba dafay njàng moo xamante ni dafa war a basé wu ci njàngum Serigne Touba, njàngum diine mooy base ba. Moo tax école français yi benn moo fa am, te ni nga xamante ni lu mat 3000 école ubbi nañ ko yoo xamante ni ñi ngi jàngale, wante njàngale moomu war nañ ko gën a mën a organiser. Looloo tax Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha laajoon 37 milliards yooyu pour mën a taxawal école complexe boo xam ne xale bi dina fa mën a jànge ci dal baa ba keroog muy am doctorat. Yoonu murit nag suñu borom dimbale nañu ba kilifteef gi nga xamante ni moom la ko borom sose woon, kenn ku ci nekk bëggoo dara lu dul ndigalu Serigne Touba mi nga xamante ni moo ñu def li ñu doon.
Yàggul rek gis ngeen Daaru Salaam, at mu ne ñu dajale alal, ren dajale 400 millions boole ci almet ñëw jébbal ko ki nga xamante ni mooy Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha. Force yoonu murit nag dafay loo xamante ni lu ñu war a mën a waxtaane la, ndax fii ci réewum Sénégal 557 communes moo fi am, commune Touba moo fi ëpp mbooloo. 46 département moo fi am, département de Mbacké moo ci ëpp mbooloo. Ginnaaw Dakar li Touba di participer ci koom-koomu Sénégal, ginnaaw Dakar Touba mu ëpp lu muy participer ci koom-koomu Sénégal. Te loolu muy participer ci koom-koomu Sénégal, li ko waral mooy commerce bi ak li nga xamante ni liggéey bu barkeel ci biir Touba ak li ko wër. Loolu nag dafa war njaboot gi siggi jël seeni responsabilité, xam ne ginnaaw Ndakaaru Touba mooy ki nga xamante moo ëpp li muy participer ci koom-koomu Sénégal. Ndax 285 milliards bu duggee ci ñetti weeri màggal yi, daanaka mooy xaajaatu li douane di dugal ci at mi ci biir Sénégal. Kon loolu murit yi, rawatina Touba ak Mbacké ak li ko wër, war nañu xam ne ci réew mi, bu fekkente réew mi mi ngi dox di doxee fukk, nañ jàpp na ñett yi Touba lay bàyyi ko. Li ko waral mooy boo seppi woon Touba yóbbu ko Mali, koom-koomu Sénégal dana am trou 26 ba 27%. Li ko waral mooy région yi ko wër, muy région de Louga, muy région de Kaffrine, muy région de Saint-Louis, région de Matam. Boo xoolee ñu ëpp ci région yooyu lu ñuy jënd ñu ngi koy jënd si fii ci Touba. Loolu nag li ko waral nag mooy barkeel goo xamante suñu borom barkeelal na Touba ba képp ku fi nekk di fi yëngu suñu borom barkeelal. Ci cadre boobu nag war nañoo siggiwaat, ndax it léeg-léeg mbir nga am ko xeeb ko wala nga am ko te doo ko bàyyi xel. Wante Touba nga mën a tànn lu mat fukki nit yoon ku ci nekk milliardaire la, te milliards yi sàcc ko, da ko liggéey liggéey muy lew, te it ci dëkk bi fi la dale ba yàllaanu fi, wàcc fi alxuraan, jàng fi xam-xam, ñu tarbiyaa ko fi, mu yor fi bitig mbagg, yor fi taabal, yor fi magasin, bay importer ba nekk milliardaire tamagut 70 ans. Kon modèle boobu lu ñu war a yaatal la, wane ne nit war na mën a liggéey am lim soxla ci alal, wante ñu yar ko, jàngal ko, gëmloo ko ay valeur ba du lubal alalu jàmbur, du lekk alalu jàmbur, du tooñ, te ku ko tooñ mu bal la, te teewul lim soxla ci àddina ak àllaaxira na ko am. Loolu nag Serigne Touba da ci modèle boo xamante ni da ko jàngale, prouver ko, àddina bépp gis ko. Ci cadre boobu it suñu doom yi nga xam ne ñu nekk bitim réew di ay murit, fépp fu ñu dem taxawal fa ak Touba, jënd fa kër Sëñ Touba, yaatal ko ba tax na yar bi nga xam ne Serigne Touba yar na ko njabootam, yar na ko ay taalibeem, tax na fépp foo dem ci àddina da nga ko fekk kër Serigne Touba. Te kër Serigne Touba yooyu foo ci dem, maire ba ci commune ba ak autorité commune ba danañ jox respect, danañ jox considération, te lépp lu ñuy soxla ñu yombal leen ko ngir seen nangoo liggéey, ngir seen njub, ngir seen mbaax, ngir seen yaatu, ngir seen solidarité. Loolu nag muy modèle boo xamante nii tamit warees na ko yaatal ci université yi, mu doon gëstu bu yaatu boo xamante nii bu ñu sañoon danañ ci gën a ànd ak kuréel gën ci waxtaan. Lii nag thèse de doctorat la boo xam ne benn américaine bu ñuy wax Sarah Lewis Minard moo ko bindoon ci ñun, te lépp leen la ci jublu woon rek pour ñoom boroom xam-xam yooyu nga xamante ni dañuy yaatal wàllu économie ak koom-koom ci àddina bi, ñu xam kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Biñ ci liggéeyee lu man 4 at ci lañ bind thèse de doctorat ba yaatal ko ba àddina sépp accepté ko, d'accord ko, yaatal ko ba am université yu bari yoo xam ñi commencé def ay recherche ci Serigne Touba. Loolu daayira Hizbut Tarqiyyah am na liggéey bu ama am solo buñ ciy def, ndax ñuy recevoir ay étudiants yu mag ci àddina bi di leen xamal kan mooy Serigne Touba, wante Serigne Touba ak gis-gisam ci doomu aadama, wante Serigne Touba ak gis-gisam ci àddina bi. Ci loolu it ñu bëggoon a dikkaat rek ci beneen tomb ci défi yi nga xamante ni Yàlla lim ñu baaxee lépp ci koom-koom, ci may, wante may gi gën a am solo gi ñu may Muy nangu kilifteef. Nangu kilifteef googu nag moo nekkoon valeur yoonu murit. Dégg ndigal boobu mooy nekkoon valeur yoonu murit. Sëñ bi wax nit ñi jëfe it moo nekkoon valeur yoonu murit. Te loolu it ñu ñaax gone yi ñu delluwaat ci li nga xamante mooy valeur yooyu, muy dégg ndigal, buñ la teree nga bàyyi, buñ la digalee nga def. Wante ñu dellu ci fonk wax kilifa, ndax ñun bu ñu demee rek ba génn ci kilifteef, suñu valeur dafay wàññeeku, danañ doon leneen wante duñ doonati murit. Ndax mouridisme mi ngi aju ci ndigal ak jëfe ak digle ak tere. Kon nag ñun ñi nga xamante ni dañoo dëkk ci gox yi muy Touba ak Mbacké ak Daaru Muxti ak dëkk yi ko wër, ñu xam ne ñun ñoo war a ñag li nga xamante mooy liggéey Serigne Touba bi. Liñ ko war a ñagee mooy bu dee alal ji ak barke bi, sëriñ bi def na ko fi. Bu dee xam-xam bi la, sëriñ bi def na ko fi. Li des rek mooy ñu jógaat am beneen engagement pour li nga xamante ni soxla nañ ko ci yoonu murit, mën ko taxawal ci wàllu ndox moomu, surtout ndax ndox mi ñor na ma. Màggalu Tuubaa gaa ngi jub te feek 4 weer dana taw. Bassin yi nga xamante ni moo war a téye ndox mi tojoon na daaw, defaraguñ ko ak li ci war lépp. Kon cri du cœur la, maanaam ñu ngi ciy woo bépp murit boo xamante ni yaakaar nga Serigne Touba, ñun ñëpp ñu jógandoo jàppale Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha pour que màggal gii di ñëw inondation yiñ ciy ragal mu bañ ci am. Loolu nag Yàlla may nañu ay boromi alal, may nañu ay boromi xam-xam, may nañu ay boromi pasteef yoo xamante ni buñ ci jógee taxaw ci liñ ci bëgg, Yàlla mën nañu ci dimbale. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Jërëjëf sëriñ Abdou Mbacke Ndaw ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne moom nga ñu baaxee fi tey, te yaakaar naa ne ku ko déglu ku nekk te dégle ko xel da nga ci am ay bind yoo xamante ne tey incha allah boo fi jógee da nga ko ci jëlee. Xam naa ne bala ñu ñëw ci laaj rek dañuy njëkk a jox kàddu gi sëriñ Mahmoudan Mbacke moom sëriñ Bassirou Anta Niang, di koo xam ne moom tamit ku miin jataay bi la, jataay bi miin ko, mu yàgg fee def ay waxtaan tamit, waaye nag dund tamit lenn ci lii nga xamante ne moom nga doon waxtaane, ndax diggante fii ak Europe yaakaar naa ne moom ku ko xam miin ko ci diggante boobu noonu. Kon dañ koy jox kàddu gi rek, su ko defee mu indi ab taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la sëriñ doon waxtaane bala ñu ñëw ci laaj.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte toogaat ak yéen ci jataay bu tedd bi nga xam ne moom la Al Wafa di def fii ci Darou Mouhty, muy jataayu xam-xam boo xam ne àdduna bépp ci jariñu. Di nuyu bu baax it suñu jarbaat bi toog di sëriñ Abdou Mbacke Ndaw, nga xam ne moo doon def waxtaan wi, muy waxtaan bu am solo boo xamante ne waris na koo yaatal bu baax a baax, ndax yoonu murit ku ne xam ne doole ji mu am ci wàllu liggéey, ci wàllu financement, ku ne xam ne doole ji mu ci am. Mu indi ci it ay point yu am solo yoo xamante ne ni mu ko waxee lu jara jàngat la, ndax yoon wi li ci nekk ci alal, li ci nekk ci xam-xam, li ci nekk ci doole bari na bari goo xamante ne bu ñu ko organiser comme ni mu ko waxee mën naa génne lu baree baree bare. Ndax boo gisee dëkk yi ni ñu ko taxawale rek nga xam ne yoon wi mën naa génne lu bari. Tey dëkk bii nga toog rek mën na cee joxe exemple, ndax fii nga toog 1912 lañ ko sanc. Tey gis nga dëkk bi ni mu mel, te lépp loolu nga wax muy ay dërëm ak i ñaar dërëm ñoo ko defar ba mu agsi fii mu agsi. Ci sos googu nga xamante ne ci la Sëñ Tuubaa sosoon loolu mu sosoon, Te jaarale woon ko ci maam Thierno Birahim muy 28 dërëm yooyu. Ba léegi yoonu murit luy taxaw ci lay taxaw. Man nag ma gis ci ay points yu tuuti yoo xamante ne buñ ko ci sofee mën naa indi lu baree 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 bare. Point yooyu mooy méthode bi nga xam ne Sëñ Tuubaa daana ko liggéeyee, mooy méthode bu amoon solo la. Mooy buñ mësaan bëgg dara, ni mu organiser njabootam, nga xam ne noonu la organiser ay seexam ak i doomam ak i taalubeem. Tey léegi dégg naa la ngay wax ci problème mu Lac de Guiers bi nga doon wax pour ñu indi ko Touba. Tey fi ñu toll boo ko seetlee yoonu murit am na yoon bu gàtt boo xam ne li mu bëgg réaliser lépp tey mën na ko réaliser. Parce que te fi ñu toll bu dee ci dëkk bi dañuy joxe exemple ci ne maam Thierno Birahim, parce que lu mat 80 seex am na yu ko topp. Boo demee kër sëñ Daaru Assane Ndiaye noonu la mel, boo demee kër maam Cheikh Ibrahima Fall noonu la mel, boo demee faneen. Tey man gis na fi ñu toll procès Lac de Guiers bi képp suñ ko yëkkati woon tey fi ñu toll yoonu murit organiser ko muy loo xam ne daa jóge ci xalifa général de murit. Tey am na yoon bu gaaw boo xam ne buñ ci jaaree mën naa ñëw te alal ji du bari. Ndax fi ñu toll tey boo ne woon tey yoonu murit maanaam seex bu nekk wala ku toppaan Sëñ Tuubaa ku nekk nga sase ko 1 kilomètre mën na ko. Kon loolu lu koy indi Touba lu yomb lay doon, loo xam ne boo ko defoon tey dana nekk loo xam ne lu yomb lay doon. Nga xam ne seex bu ne tey fi ñu toll mën nga ne ko 1 kilomètre yi yow lañ ko sase. Te loolu ci méthode liggéey yi nga xam ne Sëñ Touba daf ko daan liggéey ci la bokk. Boo ko seetee tamit man ci côté bi ma nekkoon nga xam ne moom laa gën a maîtriser dëgg-dëgg, bu dee ci diaspora bi, Italie gi ma nekkoon, Italie lu gàtt gàtt man ci lu ma xam Italie ci gàtt gàtt lu ma xam fi ñu toll nii ba ma fiy jóge lu mat 300 wala 400 daayira ña nga fa, 400 daayira. Te 400 daayira yi gën jaa néew par at daayira bu nekk dana jébbale lu mat 10 000 euros wala 15 000 euros. Gën jaa néew daayira ba ci gën a tuuti la dana jébbale 10 000 wala 15 000 euros. Loolu tey fi ñu toll noonu tey boo ñooñu boo leen organiser woon tey, comme li nga doon wax moom itam ci Lac de Guiers, boo leen organiser woon kenn ku ci nekk mën naa utiliser benn 1 kilomètre wala benn 2 kilomètres. Touba googu ngay waxit ci problème mu assainissement, au lieu que di ci xaar état muy gudd, parce que état xëy na dëkk yu bari def ko dëgg la, Touba ci dëkk yi gën a ittewoo ñu taxaw ci la bokk, parce que population bi moo ko laaj, parce que daf ko ittewoo. Waaye pour nga bañ a xaar état tey fi ñu toll nii tey, mas naa ci wax ak daayira yi nekk ci Europe, ma ne leen daayira yi nekk ci Europe boo jëloon Italie, jël France, jël Danemark, jël Portugal, jël réew yi nekk ci àll bi yëpp, tey fi ñu toll benn daayira bu nekk man ci li ma xam ci la fay jóge ci alal, benn daayira bu nekk mën naa def assainissement benn quartier. Benn daayira bu nekk tey boo ko sosoon ne ko benn quartier bi na nga ko defal assainissement, na nga defal goudron yi, dindi fii jàllale ndox mi, dindi yëpp mën nañ ko def. Ba ci canal yi nga xamante ne moo nekk ci biir Touba, nga xam ne tey fi ñu toll mooy problème mu inondation bi gën a mag ci àdduna, nga xam ne fi ñu toll moom lañ gën a ittewoo tey. Fi ñu toll boo jëloon fi ñu toll tey Touba ñeenti mbedd yi ci gën a nekk principal, nga xam ne moo ci gën a nekk fi ñu toll yu taxaw fi ñu toll mooy tëli Daarul Muxti bi, tëli Mbàkke bi, tëli Njuga Kebe bi, tëli Gaar bu Ndaw. Fi ñu toll yooyu ñoo ci gën a nees. Fi ñu toll tey boo ko defoon comme ni tubaab yi def, nga xam ne da nga koy def ay canal yoo xam ne da nga koy tëj, ndox mépp mën naa génn. Touba duutu am problème mu ndox, ay foos ak yëpp da nga koy éliminer parce que lépp mën na am fu mën a dem. Te fi ñu toll canal yooyu boo ko doon def fi ñu toll tey boo ko séddalee woon daayira yi fi ñu toll nii li may wax nii, boo xooloon tey fi ñu toll mbedd yooyu ma lay wax nii benn bu ci nekk ba mu génn Touba gën jaa bari mënut a ëpp 10 kilomètres wala 15 kilomètres du ko ëpp mu génn Touba, mu yóbbu fi nga koy soxla. 15 kilomètres yooyu tey fi ñu toll nii boo ko boolee 15 boo ko multiplier par 4 mu jox la ñaata? Mu jox la 60. 60 yi fi ñu toll nii tey 60 kilomètres yooyu noonu mën nga koo séddale 100 daayira wala 50 daayira, kenn ku ci nekk 50, maanaam genn wàllu kilomètre lay am. Te boo ko ci defoon ci pendant un mois mën nañoo assainir si Touba gépp, Touba du am problème. Mais nag li ma gis mooy waxtaan bi am na solo, waaye li muy ittewoo dëgg-dëgg maanaam organisation la laaj fi ñu toll nii. Dafa war a laaj ay borom xam-xam yoo xam dañoo war a taxaw étudier yoon wi, xool fu ñuy jaar ñu jaar ci. Te bu boobaa li ma lay wax ni du yàqal daayira yi, du yàqal daayira yi ci loo xamante ne lu ñu doon indi ci sëriñ bi la wala lu ñuy def faneen wala lu ñuy def faneen la. Parce que tey bu fekkente ne benn opérateur képp boo xamante ne ab liggéeykat la woon, ku mel ni maam Thierno Birahim, noonu nga ko waxee léegi, ku mel ni maam Thierno Birahim moo mën a dem presque bay dundal Sénégal ci mbayam, wala muy dem ba nga xamante ne état tumuranke na mu di ko jox ci alalam mu di ko bay, waxuma la ak yoonu murid wépp. Kon yoonu murid wépp pour defar seen bopp, pour defar seen alal, pour defar seen dëkk lu yomb la. Te noonu nga ko waxee lu ci am solo la mooy Touba fi ñu toll dem na ba àgg ci cas boo xam ne man dama yaakaar ne murid yi xamuñu ko dëgg-dëgg sax comme ni nga ko waxee.
Murid yi am na luñ ci ñàkk xam. Fi mu toll tey dem nañ ba maase ci borom xam-xam yépp ñi ko doon étudier di ko xool, dem nañ ba xam ne Touba suuf gi yépp ndox la. Suuf gi yépp ndox la te ndox mi dañ ko war a génne. Suuf gi yépp ndox la te ndox mi dañ ko war a génne. Loolu ab liggéey la bu mag a mag boo xamante ne doyul ci murid yi, doyul ci keneen. Te ñaar yi dafa am solo, lu am solo loo xamante ne li am ci yoonu murid loo xam ne seen doole li tax ñu koy gën a mën a xam dëgg la. Mooy murid dañoo am doole pour force, pour liggéey, am alal pour mën ko cee def, mais amit kat amit pas-pasu mën a yëkkati seen alal jooju def ko ci. Ñett yooyu nag boroom xam-xam yi dañuy wax ne dëkk bu ko am te avancé woo da leen di jaaxal trop. Te ñett yooyu yëpp murid yi am nañ ko. Tey fi ñu toll boo woote woon rek ne nañ gas nangam, Daaru Muxti gépp ñëw daal koy defar léegi, wala Gaawaan gépp ñëw, wala Daaru Salaam, wala Gédé, dëkk yëpp dañuy daal di ñëw defal la ko ni nga ko bëggee. Kon tey boo woote woon ne da ngeen joxe seen alal it ñu andi ko. Tey misaal mi joxe nga ko léegi ci université bi, bi sëñ Muntaxa ne dama bëgg 37 milliards, ci diir bu néew ci lañ ko dajale 37 milliards andi ko. Te 37 milliards yooyu fi ñu toll nii tey bu ne woon suba damaa soxlawaat nangam ñu andi ko. Te am na ci ay benn benn individuel yoo xamante ne li ñuy joxe sax takkuwul ci loolu. Kon nga gis ne tey fi ñu toll damay gis ne man foofu ci may fi may insister dëgg dëgg nga xamante ne message la bu may joxe dëgg-dëgg, ñu exploiter dëgg-dëgg daayira yi nekk ci diaspora bi. Parce que wax naa leen ko, nee naa leen dajale ay xaalis yóbbu ko jox ko benn kilifa wala nga jox ko sëriñ mag moo xam ne am na 80 at wala 90 at, parce que nam ko mën a seeree dëgg-dëgg. Li am solo dëgg-dëgg mooy ñu jéem a xool nu ñuy seeree alal jooju, parce que alal jooju mën na lu ne. Alal jooju mën na lu ne. Tey daayira yi nekk ci biti, lii ma lay wax ni daayira bu ci nekk tey boo ko sase woon, boo ko sase woon benn daayira bu nekk tey boo ko sase woon 2 millions wala 3 millions, maanaam day mel ni ak may ci moom, mën na koo def facilement. Mais nag luñ leen ñun nuñ leen nosee ba téye leen, loolu dafa mel ni moo xaw a des tuuti. Maanaam nosu gi ci yoonu murit dafa mel ni moo xaw a des tuuti. Kon lii yoon fi ñu toll nii ñu jéem koo nos, xool ba xam ban yoon la ñuy jaar pour mën koo organiser dëgg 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 tey. Parce que tey fi ñu toll bu fekkonte ne am na benn compte, comme maa ngi koy wax ci daayira yi ci dem, mën na leen tey amoon nañ ko organiser boo xam ne dool ji mën naa ba gën a bari. Tey fi ñu toll buñ ko nosoon wutal ko benn compte courant boo xamante ne compte courant boo xamante ne Sëñ Tuubaa ci nekk directement, nga xam ne daayira bu dajatee alal au lieu que nga yóbbu di jébbale wala ngay def nangam nangam, mais ci compte bi lay dem directement. Tey compte boobu muy dem directement fi ñu toll nii nga xam ne ci lay dem, daayira yi buñ ci versé benn un an wala benn at wala yooyu, fi ñu toll yoon wi mën naa am banque boppam. Parce que tey boo xoolee murid yi li ñuy denc ci banque àll, li ñuy denc ci banque yi, li banque yi di gagné ci ñoom kenn xamul nu mu toll ci alal. Te fi ñu toll amut benn banque boo xam ne seen banque bopp la bu ñuy denc seen alal, boo xam ne seen alal yi bopp la, nga xam ne lañ cay bénéfice la ciy dellusiwaat day dellusiwaat ci yoonu murid ba léegi amuñu ko. Te yow benn murid mën naa génne léegi, borom benn murid mën naa génne léegi 1 milliard jox la ko. Benn murid tey bu Sëñ Muntaxa woote woon, benn murid mën naa génne 1 milliard léegi joxe ko addiya. Te léegi murid yi ba fii may wax ak yow amaguñ seen banque bopp boo xam ne war nañ koo mën a utiliser, nga xam ne seen banque bopp la boo xam ne alali Tuubaa jéeg yëpp ci lay dem. Commerçant yi fi nekk yëpp boo demee ay banque, ay CBAO, ay BCEAO, ay nange nang banque yokk rek nga gis, mais gisoo benn banque boo xam ne murid yi ñoo ko moom bu ñuy denc seen alal. Même ay crédit mutuel sax yoo xamante ne ñoom ñoo koy amal seen bopp sax amuñu ko. Te fi ñu toll tey alal jii ngay wax nii tey jii nii muy alal lu yoonu murid tey buñ ko nosoon comme lii ma lay wax ni daayira yi ak alal yi ñuy indi yëpp, même buñ ci tijji woon ay crédit mutuel sax xaalis boobu mën naa gagné lu baree bare, te mën naa financer même ñu baree bari ñu bëgg a liggéey mën na leen financer. Ba ci yoon wi sax mën naa financer tey comme lii Al Wafa di def, nga xamante ne ay xale lañ yu fasu yu dog yu dëkk. Tey yoonu murid waroon na leen a mën a financer tey ñu dem jàngi ci bitim ñëw, buñ dikkee téye yoonu murid seere ko. Mais loolu lépp damay yaakaar ne ak nosu la goo xamante ne su fekkee du ma jël temps bu bari ci waxtu wi. Yooyu yëpp lu am solo la loo xamante ne tey buñ ko jëloon dafay doon loo xamante ne njariñ lay doon. Tax fi ñu toll tey, fi ñu toll boo doon xool fii ay gone ngi fi yoo xamante ne yu am xam-xam yoo xamante bu leen yoon wi jëloon même pas un an 200 ñu former leen ci bitti képp, buñ dikkee mën nañoo taxawal lu bari. Banque yooyu mën nañ koo yor. Yow mi benn ci nga bokk, ndax nekkoon nga fi, nekk nga fi meeru Mbàkke, te ci yoon wi nga bokk, sa wayjur wu jigéen ci la bokk, sa wayjur wu góor ci la bokk, ak ñeneen ñu bari ñoo xamante ne ñu mel ni Abdou Mbàkke ñoo xamante ne boo leen andi woon tey mën nañoo téye yoon wi. Ba ci yoon wi sax mën naa bañ a yem ci Touba kese tey, parce que yoon wi tey fi mu toll mënoon nay financer Touba bay financer, parce que da li ñu war a xamit mooy dëkki murid yi nga xamante ne sëñ Touba ko soslu, sos ko ci ndigalam, yooyu ci Touba la bokk. Tey fi mu toll Daaru Musti gi mën nañoo financer ba financer Daaru Musti, financer Daaru Salaam, financer Gaawaan, yépp mën nañ ko defar. Yoon wi fi mu toll nii tey mënoon nañ état bu fi nekk ak état bu man di doon ci seen ginnaaw ngay topp, mais ñoom duñ topp ci état. Yoonu murid mënoon na tey fi mu toll nii maanaam état ñooy topp ci ginnaawam di daw, mais ñoom duñ topp ci ginnaaw état di daw. Mais sàggane guñ sàggane seen alal, sàggane guñ sàggane seen doole, moo tax tey dañoo nekk ci ginnaaw état di ci daw, mais léegi état nekkatu ci seen ginnaaw.
Te tey boo demee, demal tey Arabie Saoudite wala nga dem ci dëkki naar yëpp. Boo demee dëkki naar yëpp fi ñu toll, tubaab yi ñi ngi jël seen alal ju bari di ko financer ngir dem ci dëkki naar yooyu ngir xam la fa xew. Mais suñ dëkk yi kenn bëggu fee ñëw, parce que boo fi dikkee benn ñàkk organisation moo fi am boo xamante ne daanaka fooy teg sa tànk sa xamoo ko, fooy dugg xamoo ko. Touba fi ñu toll ba fii may wax ak yow tey jii nii, maa ngi ci dégg barki démb ñu ciy def benn kii bu ñu bëgg a def sax ci boori hôpital bi, boo xam ne dégg naa barki démb ñu di ko lancer di ko wax, nga xam ne ay gan wala ay étranger yuy faju ci hôpital bi buñ dikkee bëgg fee nekk. Tey bu dul kër Sëñ Touba, parce que amul ay suite yoo xamante ne tey bu fi nit dikkoon mën nga ko faa yóbbu. Te loolu tey fi mu toll nii boo demee Arabie Saoudite, ay hôtel la nga fa yoo xamante ne hôtel ya fa nekk yépp, xam naa ci bu dul ci 2 at yi, mais lu ko jiitu ci 2 at yooyu ci ginnaaw, ay hôtel ya fa nekk yoo xam ne dañ ko seere ci diine, seere ko ci l'islam, nga xam ne nit mën na faa nekk, mën na faa fanaan, mën na faa tëdd, li mu bëgg def yëpp mën na ko fa def, te teewul li l'islam di santaane yëpp dana fi am. Te Touba fi mu toll loolu amu fa. Boo fa demoon fi mu toll, même ay marché yu baax yoo xamante ne nit bu dikkee mën naa jël otoom demal boppam ca marché ba def li mu bëgg a def, parce que amu fi. Parce que yow boo ñeme woo wàcc sa oto sax naan da ngay dugg ci marché yi wala da ngay def nangam. Te li jaaxal ñëpp mooy doole ji moom am na fi, alal ji am na fi, xaalis bi am na fi. Kon lu ci des mooy volonté moo ci des, volonté boo xamante ne dañuy indi li ñu bëgg Touba ñu samp ko fa, volonté boobu kese moo ci des. Man tey ci loolu ci laa gisee ne tey ndox mii ñuy wax ak ay jàmbat ak yooyu yëpp, fi ñu toll nun ñëpp war nañu rus Touba ñu naan dañuy jàmbat Touba dafa ñàkk ndox. Touba war naa weesu ñàkk ndox. Lac de Guiers bi ñuy coow ay ati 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 at, lii ma la wax nii léegi tey bu ñu ko woote woon tey mënees na ko defar même pas 6 mois, mënees na ko monter, même pas 6 mois mënees na ko monter, parce que murid yi am nañ alal juñ ko mën a defee, am nañ doole juñ ko mën a liggéey, mais am nañ xam-xam, am nañ kàttan guñ ko mën a defee. Ba ci Touba tey fi ñu toll, ndoxu assainissement bi fi ñu koy génne yëpp am nañ ko, parce que gis nga kàmb yooyu ci ndokk, gis nga kàmb yi nekkoon faneen, maanaam am nañ ay lac yoo xamante ne tey fi ñu toll boo demee Suède wala nga dem ay Norvège wala Suède, de pays scandinave bi, boo fi demee maanaam ay lac lañ ubbi yoo xamante ne biir dëkk bi boo demee dëkk yi yëpp ay lac lañ, parce que ñoom problème mu ndox lañ am. Mais liñ def mooy dañoo fexe ba defar ay lac yoo xamante ne ndox mu ñëwati ci lac yooyu lay dem. Fi ñu toll boo demee seen dëkk yëpp ay lac a ko wër, te lépp ay nit ñoo ko defar. Te pays yooyu boo fa demee ay pays yu tuuti la yoo xamante ne matul sax ay 3 millions, ay 4 millions d'habitants matu ko, ay dëkk yu tuuti lañ. Waxuma laak nag ñun ñi nga xamante ne loolu lépp am nañ ko te war koo bàyyi xel. Mooy kon fi ñu toll man li may wax mooy ñun ci suñu wàllu bopp ñun ñoo waroon a nekk état, ñun murid yi ñoo waroon a nekk état, ñoo waroon a yor doole joo xamante ne état day ñëw, état fi ñu toll état dañoo war a toll foo xam ne sax état daa waroon di ñëw di fay murid yi pour murid yi di ko liggéeyal. Man loolu laa gis, di fay murid yi pour murid yi di ko liggéeyal, parce que ku mën a taxawal ab université ci 200 2 at yu mat ci àdduna soso ba léegi mën si ko dégg, mën si ko dégg. Ku mën a taxawal ab moom taxawul sax université, mais ab complexe la taxawal boo xamante ne du université, mais njàng mu ndaw mi sax ci ngay tàmbalee ba keroog ngay dem ci njàng mu kaweem, nga taxawal ko ci 200. Bërki démb maa ngi ciy wax ak benn kii, ma ne murid yi xoolal seen puissance, xool tey liñ perte ci alal autoroute Ila Touba bi ñu def tey, alal judul jeex la joo xam ne murid yi dañ ko perte. Tey murid yi mënoon nañ ko financer. Fi mu toll ñaataa ciy génn ci alal kenn xamul nu mu toll. Oto bu départ fii boo àggee Thiès 2500 ngay fay, diggante Thiès ba Diamniadio 1500 francs ngay fay, diggante Diamniadio ba biir Dakar 2500 ngay fay. Parce que boo jógee fii di dem Dakar mi ngi lay coûter 6000 francs yu manqué 250 francs CFA la lay coûter. Te loolu fi mu toll murid yi li ñu yor ci alal xajul ci diggante boobu, parce que ñoom am nañ lenn mooy li nga waxoon léegi, mooy raay bi bi ñuy def bi ñu koy gas nuñ def, murid yi ñoo doon fay ñi ci doon liggéey, ñoo doon gasal seen bopp, ñoo leen doon jox dund, ñoo leen doon jox yëpp. Tey autoroute bi boo ko defoon ñu lancé ko ne jox nañ ko murid yi, tey mën nañoo gas autoroute bi fii ba Touba ju taxawal ko, du taxaw. Bu boobaa léegi bénéfice bi nga xamante ne moo ciy ñëw bu boobaa mën naa yor commune Touba, te yooyu yëpp mën na si na ko. Te loolu weesoogul ba léegi, parce que ñoo am ay tali yoo xamante ne fi ñu toll nii murid yi mën nañ ko taxawal seen bopp, te parce que am nañ alal juñ ko mën a taxawale. Mais nag heureusement ñàkk guñ ko ñàkk xam moo tax dañuy taxaw rek di soññee faneen ak lu yu kaleel yu baree bari. Maa ngi jéggalu bu baax a baax ci temps bi nga xam ne jël naa ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax, di sant bu baax sëñ Abdou Mbacké ci waxtaan wu am solo bi. Xam naa laaj yi bari na, su ko defee dañ ci tàmbale rek yi nga xam ne moo xaj ci waxtu bi. Kii nee na moom day laaj 285 milliards yi dugg ci Touba ci màggal gi, lan la ci dëkkub Touba di jariñoo?
Waaw, loolu la ñuy wax l'actif circulant. L'actif circulant mooy xaalis bi bu duggee biir Touba doon ay yóbbante, ay migrants andi ko fi, ñu jox ko ñi jox seeni sëriñ.
Ñi liggéey woon ñëw, xaalis boobu lu ci ëpp mi ngi jar ciment, mi ngi jar suuf, mi ngi jar ay karo, mi ngi jar ay bunt, mi ngi jar ay bernde, mi ngi jar ay nag, mi ngi jar ay pàkk. Xaalis yooyu nag day dugg rek génnaat, lu ci ëpp ci consommation la jëm. Looloo tax ci doxalinu àddina ñu proposé woon pour Touba am zone industrielle, ndax sëñ Saliou Mbacké taxawaloon na zone industrielle ca Mbacké, mu amoon ay jafe-jafe. Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Mountakha jàppale na ay promoteur pour ñu am beneen zone économique et industrielle fii ci wetu autoroute Ila Touba. Bu zone boobu taxawoon, dinañu mën a installer ay usines, ay entreprises yoo xam ne dana mën a liggéey karo, liggéey mbooleem li nga xamante ni dañ koy soxla pour màggal gi ak lu dul màggal gi. Mais bu dul loolu, xaalis yooyu bu dugg see dañuy obligé dem importer ji Chine wala Dubaï wala feneen andi ko. Kon xaalis boobu murid di dajale mu dugg biir Touba ci ñetti weeri màggal gi, daanaka waa Mauritanie ñoo koy jariñoo, waa Burkina Faso, waa Mali, waa Guinée ak waa Inde, waa Chine ak waa Dubaï. Moo tax nag dafa jot li sëriñ bi wax léegi, am banque murid, ndax 20 000 moodu moodu suñ dajee ku ñu bu ci nekk joxe 1 million, day nekk 20 milliards, ñu mën a taxawal benn banque de développement. Loolu ministre des finances bii di Mamadou Moustapha Ba liggéey nañ ci ba bool nañu ak le directeur des services financiers pour ñu commencer. Ñu ngi ciy liggéey nag, ñu ngi liggéey dossier bi pour bu paree ñu mën koo jébbale. Wante 285 milliards yi lu néew la ci département di jariñoo bu Mbacké ak Touba.
Jërëjëf ci tontu boobu. Kii itam nee na mi ngi laaj ndax projet Lac de Guiers bi nga xam ne sëñ bi da ko amoon yéene taxawal te nga tudd ko léegi, ndax lu ñu taxawal la boo xam loo xam ne ku ci bëgg a barkeelu am na foo ko mën a yóbbu.
Projet Lac de Guiers bi, man Abdou Mbacké Ndao maa ci liggéey ak samay xarit turc bañ liggéey projet bi lépp. Sama benn xarit bu tudd Remzi moo ci fay 30 000 dollars pour ñu defal ñu étude de projet bi. Étude bi pare na ba jébbal naa ko sëñ Muntaxa, nga xamante mooy Lac de Guiers Touba Mbacké bii day ñëw directement Kër Momar Sarr, jaar Buudi, jaar Ngeer Malal, jaar Guy Mbët, ñëw directement fii Touba. Beneen bi mooy jaar Kër Momar Sarr, Ñomre, Louga, Touba. Beneen bi mooy jaar Kër Momar Sarr, Linguère, Daara, Touba. Projet la bu liggéey ba pare ba jébbal ko sëriñ bi. Loolu it sëriñ bi wax na ne bu pare ci université bi, bëgg-bëggam mooy Lac de Guiers ñëw Touba. Te loolu ni ko sëriñ bi waxee lu mën a ne la. Seexi sëriñ Touba yi bu ko nekk engagé benn kilomètre, murid yi engagé yenn station yi nga xam ne mooy pompage ak traitement d'eau yi, yenn murid yi engagé réseau bi, kooku balaa mat un an, 2 ans ndox mi xel ci Touba.
Jërëjëf. Kii itam nee na dooley koom-koom bi nga xam ne yaa ngi ko doon tudd ci yoonu murit, nee na lu tax feeñul ci dund li ëpp ci murit yi?
Xam nga boo xoolee ñu ci bari, wax dëgg yàlla, nit ku nekk fa sa itte toll ci liggéey noonu la sa revenu di toll. Ndax boo xoolee marché Ocass gi, ñi fi am alal ba am fi milliard, seen ngóoru may leen ko, barkeelu dëkk bi la. Touba nag murit yi fi ne di fi liggéey, kenn ku ci nekk kem sa kàttan la ngay def ak fa sa itte toll loola ngay am. Beneen bi ci toppit, ki nga xamante moo yilif murit yëpp muy sëñ Touba Cheikh Ahmadou Mountakha, alal ji daje ci moom lépp mi ngi fexe ba bépp murit wala communauté bu néew doole mu jàppale la ci. Mais dooley murit loolu alal ju dul jeex la, dafa tolloog nag yàlla moo bind te yamalewul. Wante bu ñuy wax ci yoonu murit, force murit mooy ndigal li bu xasee jóg, bu dee 100 milliards la mën nañ ko mobiliser jox ko sëriñ bi.
Jërëjëf. Kii itam nee na sunu njiiti réew yi lan moo tax duñ jël Yoonu koom-koom bi sëriñ bi jàngale jéem koo teg ci doxalinu réew mi.
Ndax boo xoolee autosuffisance alimentaire, borom pàkk bi di borom Daaru Muxti modèle la ci bu ñu war a mën a jàngale. Te 1960 ba léegi chef d'État yi fi jaar yëpp ci nekk yaa ngi teg programme pour créer autosuffisance alimentaire, mënoo koo réussir. Daaru Rahman gële Sëñ Abdu Mbàkke borom dër bi en 1957 production bi mu defoon mi nekk 260 tonnes ci fruits, légumes, céréales ak poissons. Te ba léegi boo xoolee autosuffisance alimentaire boobu nguur gi mi ngi koy jéem a doxal di ci def ay milliards te mënu ko réussir. Kon nag le modèle économique murit, maanaam doxalinu yoonu murit, maanaam nguur gi da ci war a inspiré wu jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo ne seeni maam ñoo nekkoon les grandes réussites ci wàllu autosuffisance alimentaire pour que ñu mën a porter programme yooyu. Ndax bu dee ci wàllu céréale wala lu jëm ci dugub ak gerte, bu ñu dooleeloon Daaru Muxti, dooleel dende yi, danañ ci def performance yoo xamante ni mësatu ko am. Ndax xam nañ yoon wi ba pare te àddina mutation yi moo tax ba lu ci bari soppeeku. Kon nag yoonu murit exemple la pour wan état ci wàllu autosuffisance alimentaire.
Jërëjëf. Kii itam nee na naka la ñu mën a sampee dooley koom-koom?
Naka la ñu?
Naka la ñu mën a sampee dooley koom-koom? Samp. Ah, sàmm, waaw. Naka la ñu mën a sàmmee dooley koom-koom?
Dooley koom-koom ni ñu koy sàmmee mooy organisation ak méthode. Ndax boo xoolee li waral yoonu murit saa bu soxlaa su kàddu xalifa bi yëkkatee ñëpp jóg, li koy sàmm nag mooy gone yi dellu tënku ci ndigal, bañ a génn yoon wi, bañ a génn ndigal. Beneen ba ci toppit ñi nga xamante ni ñoom ñoo am xalaat yi ñu war a leen dooleel, jiital leen. Ndax fi ñu toll nii jafe-jafe yoon wi am yépp lu ñu war a mën a saafara la. Ndax gàcce la sax léeg-léeg nga ne Touba am na problème mu ndox, te boo xoolee juróomi forage yii ñu état bi gas ba pare, maanaam muy Tindoodi, muy Aliya, muy Baxdaat, muy Fathul Fata, muy Daaru Manaan, 142 millions moo ko tere tàkk. Te daaw ba léegi forage yaa ngi taxaw taaluñu ko. Te 142 millions murid bu nekk joxoon 1000 francs rek balaa mat une semaine ñu jënd matériel bi defar ko. Donc kon il faut que ñu réorganiser waat, recentrer waat lépp ci nga xamante ni mooy kilifa yi, tey ñu koy leeral li xew. En tout cas bu organisation amee ak méthode, te ñi nga xamante ni yàlla baaxee na leen loolu di seen fànn moom lañ gën a xam, ñu jiital leen, rëq-rëq yu bëgg da leen saafaraw. Mais bu fekkente ni nag yow du sa wàll, xamoo ci lu bari, bëgg a tee lépp, boobaa lu rëq wala lu jafe-jafe bu am rek kooku moo ko. Kon liy sàmm koom-koom mooy ñi nga xamante ni seen wàll la ñu jiital leen te dooleel leen.
Jërëjëf. Kii nag moom day laaj nee na koom-koomu Touba ci ban domaine la ëppee?
Xam nga département de Mbacké mën nañoo wax ne département secteur informel la. Li ci ëpp mooy jënd ak jaay. Jënd ak jaay, commerce bu barkeel moom moo am Touba. Fu waay bayee fu mu ñore Touba nga koy indi. Région yëpp it ci ëpp Touba la ñuy jënd see, mooy seen principal fournisseur. Kon koom-koomu Touba mi ngi aju ci commerce, jënd ak jaay ak barke ba fa Sëñ Touba def ba lu waay yor ba lu waay am ak foo ko amee balaa sa xel dal nga génn ci àddee ji ngay jox sëb sëriñ. Loolu it dafa bokk ci liy dundal koom-koomu Touba.
Jërëjëf. Kii itam nee na mairie bu Touba lan nga leen mën a laabiire ba jafe-jafe yi nga xam ne tudd nañ ko sànq, ban taxawaay lañ ci war a am ba jafe-jafe yooyu saafaraw?
2005 ba 2007 sëñ Touba Sëriñ Saliou Mbacké daf ma nommé woon conseil spécial, ne ma lépp lu ñuy nas ci biir mairie bi na nga ko fekke, te loo xam luy doxal wala luy yàq ñëwal wax ma. Suñu demee bay bu ñuy yeesal dinaa jëfe sama coobare ci yow. Yàlla dogal mu génn àddina avant élection yi. Wante it xel yem la ma ko ci daan xelal di ko ci xalaatal lépp it bokk na ci nu ñu war a mën a gën a organiser mairie bi, taxawal kuréel yoo xamante ni dañ ciy boole njabootu Serigne Touba gi, muy seex seeg taalibe yeeg ñëpp, Ak boroom xam-xam yi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci santé, ñu saytu wàllu santé, éducation, wàllu njàng mi, sécurité, wàllu marché yi, wàllu mbalit mi, fànn bu ci nekk boroom xam-xam yi ci féete ñu koy saytu, xam ne feek 5 at investissement yi la ñu war def Touba. Bu ko defee sëñ bi mën a xam feek 5 at soxla nañ nangami milliards, te lii day dugg ci ndox mi, li dugg ci faj mi, li dugg ci njàngale mi, li dugg ci mbalit mi, li dugg ci sécurité bi, li dugg ci marché yi. Bu boobaa léegi murid yi lépp ku ci jaayanteeg sëñ Touba, nga xam bu boobaa kenn rek moo am droit laaj ci yoonu murid, muy xalif général des mourides. Alal dañ koy dox ca compte booba, at mu ne ñu natt ca dim ak la mairie am, ñu boole ko mën a saafara problème askan wi. Mairie Touba néew na doole lool ci saafara problème Touba, ndax Touba doonut ab dëkk, Touba am réew la. Ndax Touba bi ñu yokkee titre foncier ba mu nekk 30 000 hectares, Touba dugg na ci Missirah, dugg na ci Touba Fall, dugg na ci Madina, dugg na ci Kayel, dugg na ci benn partie ci Mbacké. Kon Touba am réew la. Kon ville de Touba ak commune de Touba bokkut. Commune de Touba mooy yore, mooy gérer Touba mosquée, mais boo génnee biir Touba mosquée ay village yu bëree bare bare ko wër, te loolu commune bi néew na lool doole pour mën a saafara li nga xamante ni mooy problème bi. Problème mu Touba nag dafa laaj beneen doxalin wu bees boo xam ki jiite murid yi muy Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Mountakha moo koy war a rëdd, wane ko, joxañ ko njaboot gi daje liggéeyal ko ci li nga xamante moom la bëgg ci fànn yëpp.
Jërëjëf. Kii moom nee na ndax Touba mën naa am géej?
Xam nga am na lu ñuy wax lac artificiel. Lac artificiel am na ci réewu tubaab yu bari. Loolu ñoom ñoo koy créer, ndax boo xoolee lii inondé ci Touba, boo demee Daaru Rahman da nga gis ne ñaari bassin yi ndox mi mën na fa def at ba at mi des te du jeex. Loolu nag bu dee ci tubaab yi dañ koy def ay drainage, dañuy def ay lac artificiel yoo xamante ni ndoxu taw yépp fa lañ koy sotti, nga xam ren ba déwén la koy fekkaat. Lay tax nag Touba mën am géej, milliards yam laaj drainage la laaj, nga xottee ko Ndakaaru wala nga xottee ko Ndar indi ko ba Touba, te loolu amul utilité.
Jërëjëf. Kii moom nee na université bi nga xam ne sëñ Mouhamadou Mountakha tabax na ko ci Touba, ban koom-koom la mën a def ci biir dëkk bi?
Xam nga boo xoolee complexe bi dafay valoriser nit, ndax nit boo amee ñaari doom yi ay seex, kii nga jàngal ko yar ko, kii nga yar ko te jàngaloo ko, soo leen génnee ci marché du travail ñuy wuti liggéey, kii mën nañ ko nommer directeur général mu am 5 millions, kii jàngut munta paase lu dul li muy liggéey ak doole, muy 70 000, 60 000, bu bëree bëri 100 000. Tey ay seex lañu, ñoo bokk ndey, bokk baay, bokk bis bu ñu juddoo, wante li leen wuutale mooy xam-xam. Xam-xam boobu leen wuutale it la leen wuutale waat ëllëg, kii mën a doon borom xam-xam boo xam ñëpp dañ koy naw jiital ko, kii doon borom xam-xam ñëpp dañ koy moytu. La leen di wuutale mooy teggin ak maandu. Kon complexe boobu dana yar ay nit, former leen, def ñoom ay valeur. Valeur bu agité boobu mooy xam-xam ba muy def ci ñoom pour ëllëg li Touba soxla ci xam-xam ñu mën koo porter. Ëllëg ay président de la République mën nañ faa jóge, ay gouverneur mën nañ fa jóge, ay ministre mën nañ fa jóge, ba ci secrétaire général des Nations Unies sax war na mën a jóge foofu, fekkente ni njàng mañ ko jàng dugg na ci boppam te jëfe na ko.
Jërëjëf. Kii moom nee na xam naa wax nga ko sànq ci biir waxtaan wi, ndax jotul yoonu murit am banque boppam boo xam ne da ci mën di jëfandikoo?
Xam nga banque, Sëñ Tuubaa yee nañu ne kawar gu ñuul, der bu ñuul ak kawar gu gàtt ci nit warulul ak ñàkk déggam wala ñàkk itteem ju kawe. Boo jëlee 20 000 murit, bu ku nekk joxe 1 million deux, 20 milliards la, da ngay taxawal banque, muy banque de développement, muy banque des mourides wala banque noo ko tuddee. Boo xoolee banque yu bari fii, banque africaine yu bari nga gis fii, ay quelques nit, juróomi nit, juróom-benn nit ñooy associé ubbi ko, ànd ceeg fulla. Nga xool ne banque de développement boobu ñuy wax, buñ ko taxawaloon Moodu moodu yi, xaalis yi ñuy transfert di ko yóbbante, ndax boo xoolee wax nañ ne 2022 1676 milliards de francs CFA la ñu dugal biir Sénégal ci li nga xam mooy jaar ci banque yi ak ci yoon li normal. Mais bépp avion boo gis mu wàcc aéroport de Dakar, 200 moodu moodu nekk ci, jàppal ne ku ci nekk gàtt gàtt 10 000 euros mi ngi sa poche, muy 2 millions d'euros. Xaalis yooyu nag buñ ko organiser woon, créer une banque, mu nekk benn banque des mourides wala banque de développement wala banque nuñ ko mën a tuddee, dana permettre xaalis yooyu ñuy transféré dana fi nekk, wante aussi dana permettre aussi ñu am yeneen financement pour financer ñi nga xamante ni ñooy commerçant yi, ñooy baykat yi, wante aussi ñooy acteurs yi nga xamante soxla nañ financement pour mën a développer seen business.
Jërëjëf. Kii itam nee na naka la ñu mën a def ba di jëriñoo économie bi nga xamante ne yoonu murid da koy taxawee ci biir réew mi. Yéen ñi nga xam ne itam da ngeen di yëngu ci wàllu googu itam ak mboolem ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu économie, naka la ñu mën a def ba yéen ngeen dajaloo ba lépp loo xamante ne yoon wi da koy soxlawoo ci wàll gii, naka ngeen mën a def, moo xam daayira lay doon, moo xam mbooloo lay doon, mu daje di xalaat ci yoon wi te di ci bind, fexe itam bu ngeen ko bindee ba xalaat ci itam naka la ñuy def ba loolu mën a taxaw.
Loolu kuréel yu bari taxaw na yu baree bare bare, wante dañuy gis day taxaw ba yàgg ak gàtt suuf. Wante man ci sama wàllu bopp créé naa lu ñuy wax le laboratoire de l'intelligence mouride. Ay xalaat laa ciy génn ak yeneen mbokki taalib yu bari ci yoonu murid bi. Lac de Guiers Touba Mbacké ci laboratoire bu lañ ko xalaatee ba liggéey projet bi, wut partenaire bu ko fay ñu jox ko sëriñ bi. Statut Touba ci lañ ko liggéey, ñuy xaar ndigal. Boo xoolee marché Ngiraneen ak yeneen marché yeeg yooyu yëpp ci projet boobu lañ ko liggéey, ak yeneen yoo xamante ni génnagut, mais ay réflexion la rek yu ñuy xalaat Touba ak li wër Touba naka lañ koy mën a organiser. Ci wàllu inondation ci lañ xalaat ba ne gàtt gàtt war nañ am juróom-ñeenti bassin yu ceinture Touba yu wër Touba. Bassin bu ci nekk ñu fay déverser ndoxum taw mi, village ya ne ci ginnaaw ba dëkk bassin ba, village yi ñu ko def ñu mën a def irrigation, jàppale waat dëkk ba ñu ci bay mbayum noor, lañ cay produit ñu ko indi Touba. Ndax xam nga ne lu ëpp 100 oto dana dugg Touba par jour, te ay légumes lay indi ak ay fruits jóge ci biir Sénégal di ñëw Touba, te ñu koy bay ay sénégalais lañ, te am nañ personnel bu ko mën a bay, am nañ ressources humaines bu ko mën a bay, am nañ ñu am xarañte, mais amuñu ndox muñ ko bayee. Kon bassin yooyu nga xam ndaw ndoxu Touba ba nga xamante ni bu xasee xiin ñëpp tiit, waratuta doon tiitaange, mais xéewal la war a doon. Dañoo war bu xiinee rek ñëpp seen xol sedd, jàpp ne bassin yi dana fees, ñu bay ci maraîchage, produire ko, indi jaay si ko biir Touba, askan wi jariñoo. Donc kon faaw ñu organiser waat, mais ci laboratoire bi moom ñu def beaucoup de réflexion ak ay borom xam-xam yoo xam ci yoonu murid nekk ay universitaire, te lu ci génn rek ñu tënk ko ci document bu wóor, jébbal ko kayit kilifa gi ñu ko war a jébbal.
Jërëjëf. Kii nag nee na wàllu média yi, lu mel ni télévision yi ak rajo yi, wala boog mu ngi ci jagleel sax lu mel ni RTS, ndax mënees naa xam li ci murid yi dugal ci wàllu koom-koom.
Xam nga murid yi seen participation ci wàllu économie Sénégal dafa transversal, ndax boo xoolee industriel yi nekk fii ci Sénégal, ñi xam ay industriel ay wolof lañu, ñi ci ëpp doole boo xoolee Sénico ki ko moom murit la, taalibi Serigne Touba la, da jumaay Daaru Salaam ji moo ko tabax. Nga xool boo xoolee domaine yeneen domaine yépp foo ci dem, les pivots ba ci service téléphonique bii ñuy wax Promovilles, murit yee ko moom, ainsi de suite, ainsi de suite. Kon nag ci fépp fu mu mënti doon, murit yi ñi ngi liggéey di fay ay taxes, di fay ay droit, muy dugg ci keesu état. Keesu état boobu it ñuy jël xaalis di ko réinjecté waat ci li nga xam ne mooy les services publics. Kon jàppal ne RTS taxes yi nga xamante ni murit yi ñu koy fay ak droit de douane yi ñuy fay ak impôts yi ñuy fay ci li ñuy transporter, moom la état di jël di ko réinjecté, di ko financer RTS ak lu ni mel. Kon bépp service public bu nekk ci Sénégal, ginnaaw Ndakaaru nga xam ne mooy dëkk bi ëpp lu muy contribuer ci koom-koomu Sénégal, Touba moo ci topp. Kon Touba dafa bokk ci li nga xamante ni mooy doxal Sénégal.
Kon boo seppi woon Touba installé ko Mali, nee naa la 25 ba 26% ci koom-koomu Sénégal dina rës.
Jërëjëf. Kii nee na moom màggal Touba la ñu fay jëfandikoo ci ay nag ak i xar, ndax der yi ñu ngi koy jëfandikoo fu mu toll nii, ñu ngi koy jëriñoo?
Ndax am na benn projet bu Banque mondiale di liggéey ci li nga xam ne ñu métropole d'équilibre. Métropole d'équilibre benn programme bu mag la bu programme des Nations Unies pour jàppale ko Sénégal. Nguuru Sénégal dañ ko bëgg a samp Touba ngir der yi nga xamante ni mooy jóge ci Touba ak li ci Sénégal, ñu mën ko indi Touba di ko traité. Buñ ko traité, ñu koy jaay ci biir Sénégal ak ci sous-région bi. Wante it duñ ci yam, ndax xam nga ni ci wàllu der, ci ñi ci gën a qualifié ci àddina bi bokk na ci Italie. Italie googu bokk na ci ñi gën a qualifié ci wàllu der, sénégalais yi ak ivoiriens yi ak ghanéens yi ak burkinabé yi. Te bu boobaa ñoom ci biir projet boobu dañuy wax bu ñu installé tannerie bi ak programme bi, dañuy teg ay unité, ay usines yu ndaw yoo xam ne leen di yóbbu Turquie, former leen, ñu ñibbisiwaat, defar ay ceinture, defar ay sac, defar ay dàll. Loolu nag projet la, lancé nañ ko ba am na ci ndaje moo xamante ni biñ ci mujjee def, fekkee naa ko, ñu ngi ko defoon fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Muy projet boo xamante ne xanaa ñu ñaan Yàlla rek mu bañ a daanu ci ndox mi. Muy projet boo xam ñëpp jóg porté ko pour que mu mën a fii nga xam fi la Banque mondiale wax fi lañ ko war def, ñu mën ko fee indi.
Jërëjëf sëñ Abdou Mbacké Ndao, ñu ngi lay sant bu baax, di sant mboolem ñi nga xam ne ànd ak ñoom ak mboolem ñi nga xam ne teew nañu fi ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne andi nga ko tey, muy yoonu murit ak économique. Kon ñuy fàttali mbooloo mi fi teew ne suba incha allahu rabbi mu fattis muy inspecteur Mokhtar Lo dana fi ñëw waxtaanal ci njëriñal ay teggin. Gannaaw suba sëñ Modou Kara Samb moom dana fi teew moom tamit incha allahu rabbi. Jërë ngeen.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi.